Ni rakk ju góor ji, sama njaboot nag yow laa ko dénk ba ma ñibbisi. Bi jëkkër ji tukkee, ndeke rakku jëkkër ji dafa napp ndaw si te da koy nëbb. Jëkkër ji tukki, guddi jot, rakk ci fëgg. Mu ni ko lan la? Mu ni ko loolu jarul laaj. Mu ni ko li Yàlla bañee lu mel ni safaan bu toll nii, su ma ko naree def, dee bañ koo fekkee ma ko gënal. Mu ni ko soo lànkee dinaa la fexeel. Mu ni ko fexe mu la neex defal. Jëkkër ji ñibbi si, rakk ji ne ko sa soxna si day, ba nga demee ba léegi guddi gu jot góor ñi ci néegam lañuy fanaan. Jëkkër ji fiiraange jàpp ko, mu mer, ni ko nañ doxantu ji jël jaasi. Dem ba ca tefes ga, ndaw si jiitu ko, mu cor ko mu daan. Mu koy dóor jaasi ba yëngatootul. Mu dem sànni jaasi ji, làbbe ba nekk ca wet ga dégg kuy onk, mu ne kooku day nit ku soxla ndimbal. Ñëw ñu jàppoo ko yóbbu, mu faj ko ba mu wér. Ni ko nag ko wér nga, bu la neexee dellu. Mu ni ko déedéet, dama gis ni sa soxna dafa wàññi ko te nga am fi doom ju ndaw berantal. Mu bëgg toog nag di ko fóotal, di ko toggal ba ba muy dëgër, ma soog a dem. Ndeke bëkk néegu làbbe bi dafa napp ndaw si ndax taar ba. Guddi jot mu fëgg, mu ne ko lan la? Mu ne ko ibbil ma. Mu ne ko déedéet. Mu ne ko xam li ma tax a jóg. Mu ne ko def lu araam de dee ma ko. Mu ne ko soo lànkee dinaa la fexeel. Ndaw si lànk, mu rey doomu làbbe bi, taxal lal ba deret, daw ci làbbe bi ne ko ndaw si rey na sa doom. Waa ji ñëw ni xale bii nga xam ne desewuma lu dul moom, yaayam génn ma koy jooy, noppeegu ma nga di ko rey. Yow génn sama kër, foo mën a xam demal, 3 heures du matin. Mu ne ko teg maa may ba suba. Mu ne ko mënoo fee xaar ba suba. Yoruma lu ma jëlee oto. Mu sànni ko 100, ni ko foo xam demal. Mu génn ci lëndëm geeg bukki, dem ba seen fajar, mu toog di nelaw. Romb ab dëkk, ñu ngi yeew benn waay di ko bëgg a rey. Ñu ne la lum def? Ñu ne dëkk bi de kii dafa amee nit bor, te bor bi soo ko fayul ba mu mat 3 weer da lay rey. Mu ne su ma ko fayalee di ngeen ko bàyyi? Ñu ne ko yow am nga loo lekk bay fayal kenn? Ndeke la mu dese woon ci xaalis muy 500 mën naa ko fayal. Mu fayal ko. Waa ji ne ko duma la bàyyi ndax teraanga ji nga ma defal, sa saak bii laa la yenoon ba fa ngay jëm, ma soog laa bàyyi. Ñu dem ba ca bato ba, ndaw si rafetaayam, capitaine bato bi seen ndaw si napp ko moom it. Waa ji ni ko ndaw si da nga koo napp? Mu ne waaw. Mu ne ko sama jaam la, boo bëggee ma jaay la. Moom mañ xettali woon.
Moom mañ xettali woon.
Ni capitaine bi boo bëggee ma jaay la ndaw si. Mu ne ko woo ko mu seede. Mu ne ko déedéet, daf maa bëgg, su ma ko bëggee wut seede day laaj. Yow ko indi sama xaalis rek te jël sa jabar. Mu fay ko. Capitaine bi ni ndaw si yegg si ci néeg bi. Mu ne ko yegg si la? Mu ne ko jaay nañ ma la. Mu ne ko man ku ma moom ba di ma jaay? Mu ne ko sa sang bee moo ma la jaay. Mu ne ko kee dañ ko doon bëgg rek ma dimbali ko. Ñu ne ko ay forcé ko, jigéen day bëri wax. Mu tàllal loxoom nekk Yàlla lu baax li ma mës a def pour yow, ku ma nar a toroxal Yàlla nga dox sama diggante ak moom. Asamaan si dënnu taw. Bi dënnu bi waddee daanaka gaal ga dafa toj. Ñëpp fa la ko ku ne di wut fooy jàpp. Mu téye ci benn bant muy joow ba yegg ca tefes ga. Fekk buuru dëkk bay napp bis boobu ak njaboot gi. Mu seen ndaw si muy ñëw, mu ni kële dem leen ngeen dimbali ko. Buur bi xool ndaw si mu rafet, moom it mu ndam ndaw si.
Ndaw si jar na de.
Moo tax taar baa ko ca dimbali. Waa ja waxoon ne ndaw sa daa rafet romb kuy nodd. Hayya ala salaat, hayya ala falaa, nee na ndaw si ne ko maa ngi ci nodd gi. Mu ne ko nodd gaa ngi ci yow, daal di continuer ndeysaan. Waaye wax dëgg Yàlla foofu doon place am. Buur bi indi ko ni ko dama laa bëgg. Mu ne ko man nag damaa ne ci buum te dañu xam naa ne yaay buur, Yàlla may na lu ne, waaye mënuma ànd ak benn góor mun maa sëy. Seetlu ndaw seen mbaa xam nag buur bi lu muy def rek danaa ndaw si wax leen ko xalaat bi buur bi génn àdduna nag, mu ne leen su ma génnee àdduna ndaw si na ngeen ko teg sama place mu nekk seen buur, ndax gis naa ci moom leer boo xam ne ku mu jiite di nga réussir.
Buur ba faatu, ñu jël ndaw si def ko buur bi. Biñ koy nuyu si nag, mu seen jëkkër jay ñëw ak rakku jëkkër ji, mu ne ñaar ña la yóbbul leen ma leen fële ba ma pare. Toog tuuti gis làbbe ba ko dimbali woon, mu ni kële jël leen ko ngeen dencal ma. Toog tuuti gis ko ko jaayoon, mu ni jëlal leen ma waa jële ngeen am. Jëkkër ji ñëw, mu ne ko xàmmee nga? Mu ne ko dee. Mu ne ko man la sa soxna sa nga bëggoon a rey ndax tuumaal buñ ma teg, waaye mu bëgg laa wax ni buum googu ba léegi muy fi, yaay sama kilifa. Su la neexee na nga ñëw toog ci chaise bi, man ma continuer doon sa jaam. Jëkkër ji jooy, mu ne ko waaye sa rakk ji nag tuumaal gi ma teg ba nga bëgg maa rey, na ko garde yóbbu, kii moom rey de. Boo làbbe bi ne ko xàmmee nga? Mu ne ko dee. Mu ne ko man nga teraloon ñu may bëgg a rey, génne ba ma génn nag meru ma la ci, ndax sa bëkk ni ba moo rey sa doom ji, ndax daf maa sàkk ma lànk, mu ne dana ma fexeel, ma ne ko fexeel ma mu rey xale ba, waaye teraanga jang ma defal def naa la yaay yoo jàngu bi, loo ci wax mooy am, loo ci tere mooy bàyyi. Woo waaja ko jaay ni ko xàmmee nga? Mu ne ko waaw, yow de dafa mel ni xaw naa laa xàmmee. Mu ne ko yow teraanga ji ma defal fayoo ma dul naan danga may jaay, bu ma la reyee mu ëpp, bu ma la tëjee mu ëpp, waaye nañ ma indil ay dóorkat. Ñu yee ko ci garab bi, wut ay yari salaan di ko dóor 7 heures ci suba ba 7 heures ci ngoon. Li wolof naan dóoru baaba naare, nga xam ñi doon seetaan sax dañuy xëm ndax dóor yi mel. Waaye Yàlla terale ko la muñoon, Yàlla defal ko ci teraanga jooju. Loolu nag moo dal Pape guddi gi. Yàlla Yàlla fay ko ci taxawaay bi mu yàgg taxaw ci guddi yonent bi. Di nuyu sang yi ci fekk caam, ñu ngi lay ziar bu baax, Mouhamadou Abdoulaye, dégg mbaaxam. Yàlla na Yàlla jàppale la. Nuyu itam ki nga xam ne tey ñoo bokk lépp, muy doom ci wax Alaaji Tijaan Ñang, di ñaan Yàlla bàyyi ko sunu kanam. Kon nag dafa mënu woon ñàkk rek nuyu sang bu seen xaalis ci seen xaalis, di baalu ñëpp ak di nuyu nag sama mbokk ba fii Xaaji Góora ak Xaaji Moussa, Yàlla na Yàlla fay leen. Mënuñu woon a bañ a yëkkati kàddu, waaye yëfi wax dëgg Yàlla Pape Amath moom lu mu xat-xatit ñu sànni kàddu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.